Mbokk téléspectateur MPROD, ñëwaat nañ nuyu leen fi ñu leen daan nuyoo. Sama jàkkaarloog Alaaji Xaadim Njaay mu sell mi, foog naa miin ngeen ko. Malick Ngom, président CNG bu bees bi, ñu ngi lay féliciter, di la dal, dina dalal ak jàmm. Xaadim, dinañ aborder sujet boobu. Sa doomi ndey tamit bii dem di xaru ji, muy Liiru Jaan, dinañ ci wax. Dinañ ci wax tamit ci combat Siteu ak Modou Lo ak yeneen ak yeneen yu ñu dab. Xaadim, ziar naa la.
Madoune, fay naa la. Di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu ñeenti waajur, suñu ñetti waajur yi fi jot a jóge. Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom te yokk seeni leer, taas ñu ci seen barke. Suñu baay bi fi Yàlla dese, Yàlla na ko Yàlla may wér, muy baay Moustapha, Yàlla na ko Yàlla may wér.
Amiin.
Suñu baay bi fi des, Yàlla na ko Yàlla may wér.
Amiin.
Ci barke Seydina Mohamed, ci barke Serigne Saliou Mbacke Xaadimu Rasul.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla may wér. Te képp ku may seetaan rek nag, ma ñaanal sama baay boobu, Yàlla may ko wér.
Amiin.
Ndax dundam am na njariñ ci ñun. Di nuyu sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacke.
Wallaay. Kaw nu nabi.
Waaw, di ko ñaanal wér, Mbacke Balla Aïssa. Yàlla na nga fi yàgg. Mbacke Balla Aïssa, nga xam ne ñëpp nga tarbiyu. Yàlla na la Yàlla fay, yàggal la fi, Mbacke Balla Aïssa. Di nuyu sëñ Modou Habib, suñu buntu ci sëñ Touba.
Sëñ Modou Habib, ndeysaan.
Sëñ Modou Habib Mbacke, doomi sëñ Cheikh, doomi sëñ Abdoulahi borom dër bi.
Wallaay ndeysaan.
Rekk sëñ Cheikh Mbacke borom Daaru Rahman mi ñuy jooyte noppeeguñu.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Cheikh Mbacke, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem.
Wallaay ndeysaan.
Di nuyu Baye Bamba ak Rasoul, sama gorsi, sama xarit, sama confidence, sama nit, nitu valeur, muy Baye Bamba ak Rasoul.
Baye Bamba ak Rasoul.
Waaw, ma nga ca néegi France. Yàlla na ko Yàlla defal mu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Lam fay wut, Yàlla na ko ci Yàlla defal tawféex ci barke Serigne Saliou Mbacke Xaadimu Rasul.
Wallaay.
Baye Bamba ak Rasoul, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di nuyu Bamba ak Rasoul ak jumeaux yi ak ñaari soxnaam yépp. Di nuyu yaay Bamba ak Rasoul, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom it.
Amiin.
Di nuyu tamit Adama borom Bordeaux, taalibe sëñ Alwalid Maane Ndiaye, nekk ca Bordeaux. Di nuyu ki nga xamante ni tey mooy professeur Sana Camara, muy professeur bu mag bi.
Waaw, yaa ngi koy tudd lu
Waaw, professeur Sana Camara, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla defal ko yiw, defal ko nooru daare ni ak soxnaam su baax soosu ak njabootam. Moom professeur Sana Camara ca États-Unis, moo njaay directeur, sama xarit, sama soppe, sama patron, moom it ku baax, moo njaay directeur, nga xam ne dimbale nit rek la xam. Yàlla na ko Yàlla fay. Di nuyu Laay Pata Fora, di nuyu tarkindaa yëpp, rawatina monde entier bi ñi nekk ci làmb bi yëpp, rawatina diaspora bi ak monde sport bi yëpp. Di nuyu rawatina waa Caari Géej, suñu doom ji làqu fii ci ginnaaw, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, muy doomu Thierno Thiam, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yéexanu ko. Di nuyu Dame Diop mi ma toogaloon léegi ci buntu kër gi. Di nuyu ñëpp, di la nuyu Madoune, di déglu say question, Madoune.
Xaadim, làmb soppi na xar kanam. Ministre bi jël na décret démb. Nee na nommé na Malick Ngom.
Waaw.
Xaadim, Malick Ngom, c'est le nouveau président du CNG. Di ko féliciter.
Dëgg la.
Xaadim, Malick Ngom mu ngi dugg ci néeg bu mu xam.
Waaw.
Xaadim, lan nga yan ndëgg sërëx nga koy moytuloo ak nan nga koy dalalee?
Waaw, jërëjëf Madoune. Xaayaan ku dégg séeréer. Muy Malick, man en tant que sa frère, en tant que grand frère mooy wax ak yow. Bëgguma ci CNG dërëm. Soxloo ma ci CNG dërëm. Ba CNG faloo ba léegi musuñu maa defal dërëm. Te ñaanu ma ko, xalaatuma ko sax ci ñoom. Te man ànduma kenn ngir intérêt, te ku may àndal rek te Yàlla tax. Ne Yàlla rek tax. Ak sa avancement. Mais yaa ngi dugg ci néeg boo xamante ni nag maîtriser woon nga géew bi nag. Mais monde làmb maîtriser woo leen.
Laa ilaha illallah.
Ay bukki ki kaña rek la wër. Waaw. Te ministre bi nag def la mu war a def rek la def, muy Khady Diène Gaye, ñu ngi koy félicité. Di la félicité tamit yow Malick, ñu ngi lay félicité bu baax. Xam nga ndax man du ma waxee sama bakkan, dama bëgg Sénégalais yëpp déglu ma ci fi may waxee.
Ñu ngi lay déglu, Xaadim.
Gis nga fal gii ñu la fal, te yenn mbër yi nga xamante ne ay soccat lañ ak ay bukkeek ay hippopotame fal la, damay bañ ñu téele ci otage.
Laa ilaha illallah.
Soo naree def dara ñu ne la ñoo la faloon, loolu laay bañ. Te décret bi ca ministre bi la jóge wàcc, ca kaw la jóge, ca Jomaay ak Sonko la jóge wàcc, daanu ci ministre bi, ministre bi jox la ko. Kon Yàlla na nga ñëw ak làmb jàmm, Malick, man loolu laa lay ñaanal. Mais na nga jël say propre responsabilité. Ndax lecture lañ la fi jële, farfarloo lañ jëlewuñu la fa ngir farfarloo. Dañ la jël pour nga gérer làmb yëpp, gérer écurie yëpp.
Gérer promoteur yëpp, te promoteur yi seen biir jubóowuñ. Bu la benn promoteur ñëw di la gérer otage, di la xëlëf xaalis wala mu lay gérer otage, bu ko nangu. Lañ la fal muy nga doxal làmb, xam nga làmb critères yi ci ne. Dara jaaxalu la ci, ndax ci biir géew bi nga nekkoon, fa ñuy coacher muy biir géew bi fa nga nekk. Tey nag ñu jox la monde làmb yëpp nga téye ko, war koo doxal. Kon na la fu la jiital ak jom ak jub ak dëggu.
Khadim, nee nañ est-ce qu'il ne sera pas otage des lutteurs?
Xam nga Madoune, dama naw lool Mouhamed Ndao Tyson. Dama naw lool Mouhamed ki nga xamante ni tey mooy Yékini. Ñoom bàyyi ñi ñaa ngi nañ dañoo bàyyi làmb de, bàyyiwuñu làmb de. Yenn genre défaillant yi, anciens lutteurs yi nga xamante ni weñ lañ fu tooy ñu teg li ñu mën jaay seen ngor, ñooñu loolu lañ mënul.
Ndeysaan.
Ay l'homme de valeur lañ.
Wallaay dëgg la.
Yow écurie ba nga ne sax su amee adversaire sax bu la ñeneen joxe xaalis nga dem entraîner ji ñeneen ñi.
Ay la.
Ñoom ngo ñàkk ngor googu moo nekkul ci ñoom. Nit booy ànd ak nit da ngay ànd ak moom te Yàlla rek tax. Xam nga Modou, nañ ma baal tuuti, parenthèse bi ma war a def. Suñu chef de quartier koñ bi daa mbëkki.
Lan?
Suñu chef de quartier bi.
Chef de quartier fii nii?
Waaw, dafa mbëkki bu caare géej, Pape Dief ngi dëkk fii ci géej.
Moo jël gaal yi.
Jël na gaal yi, ma nga ci île de Canaries yi. Fan yëpp ñu ngi koy dénoncé, ku ko gis ndeket yow moom it jël na gaal gi ba mbëkki.
Chef de quartier bi.
Waaw, te domicile yi da koo yokkoon. Domicile xam nga 200 la.
Waaw.
500 la ko defoon. Ndeket yow boobu paas bi la doon dajale.
Ndekete boo kii ngi dajale paas bi.
Paas bi, xam nga bu école di waaj a tijji ak nawetaan yi di waaj a ñëw.
Waaw.
Xam nga boo yu bëri transfert yeeg yooyu dañuy dem di soxla ay kii ak domicile, ni ñu koy waxee di certificat.
Certificat domicile.
Domicile. C'est 200 la si yokkoon na ko ba 500 ba nit ñi di ma ko réclamer fan yëpp ñu mu des pare ngeen gisu ko, ñëpp di ko wër ak njabootam ñëpp di ko wër, ndeke ma ngi ca île de Canaries la xaw ma, ndeke mbëkki na bu yàgg.
Laa ilaha.
Ñu ngi ñaan nag ñooñu fekkee dañ koo gis egg na ci jàmm, nañ ñu dimbali ñu delloosi ko, ndax mag la te yor na njaboot.
Ay ñaata at la waroon a am?
Ya am na presque am na 65 ans wala nangam, mag la de, du gone.
Koy kii lu ko jaral lii?
Ah, xam nga dëkk bi ne, ah, dëkk bi tamit xam nga dafa xaw a doy Dafa xaw a metti.
waar. Waar, waaw, metti na. Jamono ji moom
mais képp koo gis rek nañ ci dimbale. Pape Diallo fii ngi dëkk fii ci ginnaaw.
Waa léegi kan la ñuy def nouveau chef de quartier?
Ah.
Xanaa yow.
Ma non, man lañ bëggoon a indil drapeau bi ma samp ko.
Waaw.
Mais comme moom sama grand frère la.
Waaw.
Damaa bëgg a déggante ak moom ba pare, ndax nit ñi dañ ne ma léegi naa ut tampon ba sax da ko yóbbaale.
Non Xaadim nag, fii moom dëkk bii nag yow.
Waaw.
Yow yaay normalement.
Léegi nag Loolu nag ministre de l'intérieur laa koy wax, ñun ministre de l'intérieur.
dañ la koy samp loolu.
Suñu chef de quartier mbëkki na. Léegi délégation spéciale comme yi ñuy def ci maire yi.
Waaw oui, Xaadim, c'est le nouveau.
moom nga ma war a ñëw defal. Ma samp sama drapeau bis ni ki tey, mu wóor ma ne man maay chef de quartier bi, ndax man dew ma fenn, dew ma dikku ma. Waaw, di wax ni Madoune, waxoon naa la ko Madoune ci jamono yee passé, newoon naa la liiru jaan mii ngay dogal kum dogal tubay ngeen balaa lay xaar, mi ngi lay yekk lu mel ni ne. Te heure bu ñu ma saana jotee.
Waaw.
Lu baax rek nga ciy wax Madoune.
Wallaay wallaay.
Tey mi ngi nii taxaw ci devant public monde bi yëpp di wax naan Madoune nangam, Madoune nangam, Madoune nangam.
Mais liiru ana ngoram?
Ah, day jaay ngorom. Te nag Madoune, damay lancer appel ñoom Abou Gueye.
Ah oui.
Séri Thiané.
Maa ko booleeg Abu, xam nga.
Waaw, Abou Gueye ku baax.
Ok.
Ñoom Abou Gueye, ñoom moo njaay directeur ba ci Baye Bamba ak Rasoul, ñoom ñëpp maa ngi leen koy kalaame. Liir bu defee test du dem de, du apte de.
Testu lan?
Test lépp, hémorroïde rek, sida ak lépp bu ko defee.
Sida. Ay waay Xaadim, Xaadim, lii moom doo ko nangu. Liiru jaan test sida mu ne si.
Bu defee test.
Test bi positif.
Bu defee test Féric Fabre la xamul, wallaahi dina ko delloo xaalisam.
Ay waay.
Test bi nag nañ xool fii, mais buñ wàccee ci suuf moom du apte. Du apte, man maa la wax loolu, te man jàmm dong laa ko yéene. Su ma sañoon day apte, xam nga.
Te liiru jaan, est-ce que xam nga tàmbali naa naan ay doom?
Ñam ba ñu mag rakk ji ko jox. Rakk ji moo ko jox, rakk ji la. Rakk ji stop bi mu indi woon États-Unis dencoon ko.
Waaw.
Lépp ma ngi koy génne di ko jox mag ji.
Ay waay, ndax xol bi dina ko attan.
Ba Balla Gaye stop bi mu dese woon yépp, Lirou Diane la ko vidé, ma ngi ko koy jox. Sànq la fi ndigal jóge.
Lan?
Ndigal léegi la fi jógee. Ñoom ndeke ñoom fi mu ne nii ñoom it seen kii bi xanaa daa doxatul. Fii lañ jóge léegi ñëw di ma wayaan de. Ndigal benn bu.
Ndigal benn?
Wóor na Yàlla, fii la jógee léegi. Dëj bu am faas mbaaw nga ne caari géej la.
Laa ilaha illallah, yow li xew géej waay metti na de.
Dem bay dem ne ma scooter bi amul gasoil, ndeke scooter bi daa panne gasoil. Booy laa may, booy laa jox xaalis ñu dem jëli leen ko. Bu ñu ko ci defee pare, booy ñoo ko puus mu doog a tàkk.
Balla Gaye di jàppaleel booy ñoom digal di wax ni réew mi tamit aussi Yàlla fi Yàlla def jàmm. Mais gis nga di wax Madoune CNG. Luñ war a bàyyi xel mooy CNG bi. Ndax xam nga lu tax? Bira Sène, malgré que li mu fi nekke woon di dagg, lépp ci biir làmb la. Te dañ ko doon waxtaane ba mu génne ay règlement ne ku def lii, lii moo la ci fekk, ku def lii, lii moo la ci fekk. Ñoom am ñu fi giñoon ci barke Seexu Tijaan ne buñ fexee ba jële fi Bira Sène, mënuñoo am kenn ku fi gën. Ñu xëy suba ñu convoqué benn mbër, mbër yëpp def délégation. Ñëpp def délégation. Tey convocation boobu moo jural lii Bira Sène tey. Indi nañ nag Malick, maa ngi koy ñaanal bienvenue ak jàmm ak salaam, di wax ni nag jiitewoo benn mbër, jiitewoo ñi la fal, kenn falu la. Ñoom dañoo taxaw indi seen changement, ministre bi xool ne lamb ji war na am rupture, ñu ñëw def fi rupture. Ba léegi rupture bi sax amul, ndax ña toppoon ci membre CNG yi ba léegi ñoo fi ne.
Ñoo fi ne, waaw.
Kon mel ni Bira Sène rek lañ fi jël. Damay bañ nag ñu jëlee la otage nag, takk la otage. Man boo deful liñ la doon doyee, buñ la ko fal bil deex maa njëkk a génn dal sa kaw, man Bira, man Malick Ngom.
Mais Khadim, foofu est-ce que d'accord nga ak ministre bi, président CNG war a nekk un an? Loolu est-ce que un an nit mën na cee liggéey dara?
Ba tey ñoom ñoo dem ci boppam ne ko xaw ma kan bi mu fi toogee dane woon dafiy jëlee CNG indi fi fédération. Ñoo ko wax ministre bi. Mooy Birane Maram ak Birane yi nga xamante ni ay weñ lañ fu toog ñu takk, ànduñoo kenn. Ñoo dem wax ko loolu, ministre bi jàpp ne ay kilifa nag bu ñëwee ñii bi jaaw, xam nga seen bijaaw yii ñuul yii xees, kenn xamul benn façon bijaaw sax lañ ci tóotóoru, xam nga nu ñu ko waxeeti. Léegi ñooñu boo leen waxee, boo waxee ku mel ni grande dame bi nga wax ko loolu, day jàpp ne loolu dëgg la. Looloo tax tey mu ñëw 8 mois, xam nga ni da lay wóor ni Malick Ngom mi mënut a liggéey ci 8 mois. Lamb Nañ waxante dëgg rek.
Loolu mënul nekk moom.
Mais nag comme fal nañ ko te lamb ji ubbi na nag, am na ay combat yu mag yuñ jëm. Xam nga yooyu nañ fexe ba gouvernement ba am ba combat yooyu egg ci jàmm, règlement yi nag nga génne wax ko.
Mais ñoom le 3 sax am na lamb.
Am na lamb, bien sûr.
Muy suba.
Muy suba am na lamb. Xam nga kon nga xam ni man su ma sañoon, su ma ministre bi teeloon a dégg, billaahi day bàyyi lamb ji ñu mu ba déwén mu tas ko def ko fédération bu ñuy fal, même kii sax bu ñu ko dee jiital ñu jiital ko ci fédération bi. Mais tamit 8 mois nga fal ko nit mu toogaat, nga bëgg a indiwaat assemblée générale, bëgg a def fédération, kon tamit loolu day indi yeneen i coono. Xam nga, mais comme ministre bi kilifa la, ñun duñ ko jiital ba pare di ko fa xasal. Mais pré ki nga xamante ni moom Malick Ngom, man moom laay wax, da ngaa jaboote ñëpp nag.
Waa ñi ko contrôle nag.
Ñi la contrôle nag, ñi la bañoon nag, ñëpp nga jiite. Kon da ngaa war a boole ñëpp bëgg ku ci deful lu dul yoon na yet wi dal, ndax loolu mooy tax àdduna jëm kanam.
Khadim, selon yow, est-ce que Bira Sène il a échoué? Ndax Bira lim def yëpp, bilan yëpp baaxul?
Non, Bira bilan ku ne baaxul tamit da ngaa xaw a naa fekk ci benn côté. Xam nga, mais léegi nee nañ Bira xaalis bi ñuy dagg ah, maanaam du delluwaat ci biir làmb. Fal nañ président bu bees, ñoom ñoo ko fal. Léegi kii nañ doxal ba xam bu déwénee dina taxaw ne bi ñu daggee lii lañ dagg ak lii lañ jëlee ci làmb, fii lañ ko dugal. Loolu tamit ñu ngi koy xaar ci moom de. Ñoom li tax ñu gën loolu lañ wax ci Bira. Mais Bira nag ay waxoon naa leen, amoon na ay anciens lutteurs yu taxaw naan ku laal Bira laal ma, balaa maa dee ñu taxaw naan bu diw dee ma dee, te buy dee ngay daw.
Waaw, loolu la réew mi de.
Barki Rasulullaay, ku fi nit di jay taxaw naan foo dee ma dee fa, booy dee muy daw.
Loolu la ñu waxoon Macky Sall.
Barki Rasulullaay, booy dee moo njëkk a daw. Billaahi, gor gor moo jafe ci réew mi. Man nag damaa ñaan Yàlla gore ba dee. Gis nga mbëru caare yii ma jiite sax laa la wax, laa sonalul ci dara. Xoolal ba ma dalee bëri ba jon Yàlla yi ba ni ma bàyyee bëri, mbër mu mës a bëri sa combat ba mu jeex nga ñëw yëkkati 20 000 francs ne Xaadim am lii maa la ko def sans participation combat, génnal wax. Dama ne mbëri caare yi ma dëkkal kenn musu cee bëri, ma jàppale la jàppale la ba combat bi jeex, nga bëri ba pare ñëw fekk ma sama kër ne ma Xaadim 20 000 yii sama combat bii nga ma taxaw maa la ko jox njëgu ataaya, amul.
Ñi nga bokkal génération ba ci ñoom rëg-rëg.
Tout le monde.
Waaye looy wax ni yow?
Barke Rasul, kon ñi taxaw naan Xaadim day toppee nit xaalis, xamuñu Xaadim mooy kan.
Mais ñii taxaw naan Xaadim rëg-rëg xaalis la ko toppee. Ay Interview Cheikh Ñaa bi.
Barke Rasulullahi billahi, amul benn mbër. Amul benn barke Rasulullahi, barke tey la leen Tey la leen ajjuma.
Cheikh Ñaa loolu la la waxal de. Waaw.
Barke Rasulullahi ak sama tànk bi, amul benn mbëru Yàlla bu dëkk caaro yi bu ma mës a taxaw bëreel jàppale la ba nga bëri ba pare ñëw fekk ma fi ma toog nga ne ma 2000 francs yi sax maa la ko jox Xaadim naan ci ataaya, amul.
Rëg-rëg champion bi.
Dégg du ma ne rëg rëg, ñëpp laay maasal.
La illa.
Kenn rek moom ko fi mas a defal muy Issa Pouye.
Mooy Issa ndeysaan.
Waaw, kon nga xam ni man àndewu maag, dama bëgg sama dëkk, damay ànd ak yow pour nga jàpp, pour nga la nga nekk, pour nga doon ci meilleur.
Cheikh Ñaa, yaa ngi tooñ Xaadim Ndiaye.
Barki Serigne Fallou Mbacké ak li may wut ci yoonu Serigne Touba, Yàlla bu ma gisee ak Serigne Touba yemal xiyam, Yàlla na murid yëpp Gis Serigne Touba man du ma ko gis. Bu fekkee li may wax du dëgg. Kon ku ma xamul danga may laajte man maay kan. Man àndewu ma ak nit intérêt. Moo tax Yàlla indil ma bàyyi Bamba ak Rasul mi gor si. Mu doon sama fierté nag, ma di ko tiitaroo, di ko ñaanal néeg yëm fa mu nekk. Yàlla na ko fa Yàlla Serigne Saliou taxawu ci barke Serigne Fallou Mbacké. Yàlla na am ndam ci la mu wuti. Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam lu seddu guy ci barke Cheikhul Khadim, ci barke Alxuraanul Karim, ci barke ajjuma ji.
Amiin.
Nit da ngay gore ba dee. Àdduna amul solo, dañu war a jàppalante te Yàlla tax, ndax àdduna amul solo. Nit ñun ñëpp ay jullit lañ. Ki nga mën a tane dimbale ko te Yàlla tax, ndax réew mi tamit wax dëgg Yàlla aussi tamit fàttoon naa ko di ñaanal tamit Jomaay.
Waaw.
Le président, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Muy président boo xam ne suñu rakk la. Mais terewul mooy suñu président.
Waaw, yaru na, yiw.
Yàlla yaru na, yiw na, baax na. Nuy tamit le premier ministre ak gouvernement bi. Li ñuy wut Yàlla na leen ko Yàlla yombal. Yàlla bu ñu échec.
Amiin.
Ni Yàlla musale woon max ci asamaan, Yàlla na leen ko Yàlla musale.
Amiin.
Di wax ni nag Sonko na wàññi tempérament am rek tuuti. Te xam ni am réew buñ la ko joxee. Xam nga buñ la ko joxee, boo dee wax bañ jox la ko, bul fàttaliku démb.
Da ngay jëlale di
Da ngay jëlale di muñ, ndax Sonko bu fàttalikoo démb rek xolam day rànkiñe. Ndax lañ ko defoon metti na. Mais jëlal yëpp comme Yàlla teral na la tey jox la réew, booy génn ñu xalal la réew mi, te boo daan dem kenn du la xalal, say garde corps rek ngay àndal. Te yaa yor police, yaa yor gendarmerie. Xamal jaamul Yàlla ci jaamu, jaamul Yàlla ci askan wi. Lépp loo mën ci dimbale askan wi rek def ko te Yàlla tax. Su ko defee njiitum réew boo ko yoree sax bu la neexee yow sa ajjana leer na. Ndax boo yërëmee say ñoñ, ki nga tane nga di ko dimbale, faj ñiy feebar, ñi war a jàng nga dimbale leen, xool économie ni mu gën a wàññee ci sa askan nga def ko bii leex jar na jaamu Yàlla. Xool Sonko tey ni ko Yàlla terale. Laaj ma lu tax Sonko tey bu waroon a génn fii rek dem Fatick gii.
Waaw, rapidement.
Rek Petit Palais lay ne di parfum wu fekk xalal nañ ko yoonu bu yàgg. Di parfum wu sol su cravate yow ñëpp te ñi ngay wàcce tali bi gënoo leen ndey, gënoo leen bàyyi. Mais yow yaay premier ministre, moo tax ñu di la ko xalal. Kon réew mi nañ delloo si xel yi, opposition bi tamit ñu delloo si xel yi, ñoom ñëpp ñoo xam ne Te bàyyi violence bi, ndax li may gis fan yi dara rafetu ci.
bàyyi violence bi.
Ndax lépp ci biir réew mi lay yem.
Ñaaw na de.
Xam nga Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci réew mi Madoune. Il est temps nag ñu delloo si xel yi, ndax gaañante buñ gaañantee ba perte Madoune yëpp Sénégal la. Suñu am nañ pétrole, am nañ gaz, kon nañ xool bu baax fi ñu jëmee réew mi, jàppalante, yërëmante te Yàlla tax. Waaye kuy jàpp ba yem ci liiru jaan bu yeboo nga dëpp te xam ne jàpp nga jàpp.
Yaakaaroon ne mën nañoo indi ab kii ci réew mi buy dellu si li may bañ a tudd.
Xéewal.
Déet, li may bañ a tudd dóor ko ba mu senkop fa.
Ah, man day wax dëgg Yàlla moom nee naa ko njaboot gi duñ tumuranke. Côté boobu bu amee Madoune, njaboot gi duñ tumuranke.
Man de.
Njaboot gi duñ tumuranke. Laaj ma lu tax man la njaboot gi duñ tumuranke.
Lu tax?
Maa ngi fi. Buñ ko yóbbu fële yëpp ko ci corbillard, man mën na maa dem téye njaboot gi uuf soxna si.
Yaay doon soxna si.
Waaw, mu uuf ko ndax sama doomu ndey la. Waaw, loolu du dara. Waaw, loolu moom mën naa ko def te Yàlla tax. Waaw, uuf njaboot gi. Waaw, ndax man rek maa fi sës.
Xaadim, est-ce que xam nga ne Liiru dégg naa ki muy jëflanteel surtout Bruce Lee la.
Ci put lay dóor.
Dégg naa surtout Bruce Lee la.
Am na koo xam ne koo dóor, dégg naa ba put gi moo noo gi moo aju.
Laa ilaha.
Maa ngi gis nag ñam digal ak saytaane yooyu nga xam ni ay ñeneen yoo yaay dañuy def solidarité di ko def loo appui avant bil deex buñ ci continuer nii balaa combat bi day tooy. Day dog.
Illa.
Barke Rasul, balaa combat bi day dog. Maa ngi lancé appel nag Baye Bamba ak Rasul comme xaritam la, ay Abou Gueye, ay Mo Ndiaye, ba ci ñam Adama, ba ci ñam Sana Camara. Billaahi waxoon naa ko nag, alerté woon naa nag, liiru jaara ngi dem nag, mais nee naa ko balaa ngaa dem fayal say bor.
Waaw, moo gën de. Parce que man Surtout Bruce Lee ba ma ci ko ci déggee.
Fayal say bor.
Deretu ñoom jët li.
Ah déet.
Ah, baax na.
Su dee ba mag ji déggoo li mag ji wax, mag jaa ngi taxaw naan ki ngeen ñu wan mag ngeen ñu wax, bu ngeen ñu indilee xale duñ ko bëri. Kon nga xam ni kon ñoom kon mag jee wax de, mag jee ko wax, ñëpp Sénégal gépp dégg muy Balla Gaye, Balla Gaye ko wax.
Balla Gaye.
Waaw, ak ñoom ñëpp, ñoom la de guerre, ñoom ñëpp wax nañ ne Aliou Seye 2, Aliou Seye 2 nga xam ni nee na moo jiite gang bi.
Waaw, man kay dégg naa ko mu koy défendre.
Ah, Aliou Seye 2 nga xam ne moom moo nee na moo jiite gang bi.
Te nee ko bu fi defee comme affaire tapale.
Non.
Ñee dañ lay woowaat nga bëgg.
De loolu amu fa de.
Loolu amul fa de.
Ay deedeelu nii.
Waaw.
Comme ni defoon Gambie.
Waaw.
Dóor mu benn kii rek mu tëdd ci ginnaaw saako. Fii bañ ne ko amul ay saako riñ la.
Loolu amu fa de. Ñii kenn du
Kenn du dugg, yaag arbitre ba ak moom rek a fay ne.
Waaw, kenn du
Dóor ba nga sedd guy rek wala bëre ba mu jeex.
Waaw.
Waaw, dóor ba nga sedd guy te bii da am wéq te liiru jaan tànk bi mënta jóg hauteur bi 2 mètres, une mètre tànk bi.
Man nee na ma Xaadim. Contrat bu neex bi ma yor la ma iñaane.
Ñaane ma ko nerf sciatique, dafa amee nerf sciatique gu bon.
Nerf sciatique bu bon la am. Ba pare naan dama xuuge ah.
Waaw, man di bos bi mu yor man moo
Man yàq na ma lu mel ni xamee boole la ci yow ma man lim la ci boole. Moo ma ci metti. Xam nga dégg dem moom oo na ma léegi, nee na kër sëñ Cissé la jëm. Man sëñ Cissé, man mënul sëñ Cissé ay mbiram dama ci tuuti dama cee bay dégg.
Sëñ Cissé day.
Ndax sëñ Cissé ni sëñ Cissé fi ma ko teg, sëñ Cissé ak ni ma ko fonke.
Ah, nee naa sëñ Cissé sa benn ñaan bu mu dem ci combat Liiru Jaan bi.
Ah.
Wax naa ko de.
Sëñ Cissé kay combat bi mënul li nga war waxoo ko. Sëñ Cissé combat bii royal bi la war a neutre.
La ilaha.
Réew mi yëpp wax sëñ Cissé dafa war a neutre.
Xaadim, est-ce que xam nga ne combat boobu ay 23 jours moo ci des?
Moo ci des, ñëw na ba pare, waaw.
Laa ilaha. Wuri woo dem na këng de.
Billaahi ma doon billaahi, kon ñu xam ne tarkindaa bi pare na.
Waxi mag dem na ndañ taali de.
Ba la Sëñ Tuubaa Mbàkke, boo demee jàmm gën a xam ne booy yi pare nañ. Billaahi borom kànja mën a maafi. Borom kànja moo mën a maafi.
Maa jël jiili bu Siteu nee na ma noppi naa.
Barki Rasulaay, bo kooku bu tëggee rek waa kër Modou Lo bi xam nga ñee moom ay bu tëggee ñoom buñ tëggee ay pot ngay gis bu jiili tëggee. Te jiili dafa indi bàkk boo xamante ni da ci Da ciy jiin maami Siteu yi.
Loolu la ma wax.
Yëngal junjum yi, yëngal Siteu.
Waaye jiili lum nar.
Yëngal Siteu nag, jiili xam nga dafa xam fi muy génne Siteu.
Wallaay wallaay, ndaanaan ba.
Moo tax man leen képp koo xamante ni yaa ngi tiit ci combat bii nekk tarkindaa, jàppal ni doo tarkindaa. Boo dee tarkindaa vrai, boo tëddee nelawal, lekkal ba suur, naanal ba bandi ba bañ jàkkaarloo Modou Lo. Billaahi dina xam ni golo ci ndigg lañ koy yeew.
Ah, xaaj jël nga décision de.
Xam nga te ni ñu changé CNG bi, roi bu bees dafa war a am. Changé nañ CNG, bopp CNG bi, kon bopp roi bi dafa war a changé wu.
CNG bu bees, roi bu bees.
Roi bu bees, man maa la ko wax, waaw.
Xaadim, nga ne CNG bu bees.
CNG bu bees, roi bu bees.
CNG bu bees.
Président bu bees, premier ministre bu bees.
Laa ilaha illallah.
Waaw, moo tax Roi bu bees muy Siteu, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, Siteu.
CNG bu bees nga ne. Hee, Ndakaaroo ngi tas de.
Siteu, yow ngay vrai gentleman, Yàlla omatal la sa morom yi liñ bëgg yépp échec ci yow, ngay xale bu ndaw, Yàlla téyel la ko, nga war a boo jàkkaarloog moom. Bu Siteu dee peur sax, ñun di dootuñu waxati ci moom. Siteu di peur rien. Buñ jàkkaarloog moom, bu raagee ñu raag, bu bëggee sax missile yi nekk Poutine yi ni Poutine yor.
Poutine.
Ñu indi ko yóbbu yëpp parcelle.
Yéen Mansour Ba mii li mu tëgg ndax jàmm lay doon.
Yóbbu yëpp. Fi mu ne nii Siteu dafa gumba tox lu déggul lan lu dul jàkkaarloog.
Keroog de maa ngi ko gis jonwaar mu yarab jaasi. Ma ne ah, lii ndax jàmm la nar a jur.
Ñoo xam nga làmb da nga koy mën. Làmb boo ko dee jox rek jox ko ñu ko mën. Gis nga combat bi ci ngay gis spectacle boo xamante ni Siteu mosu koo def ci àddunaam. Ci ngay gis supporter yoo xamante ni Siteu mosu koo indi ci àddunaam. Lañ naan mobiliser mobiliser, mais combat bi ngay gis tarkindaa yoo xamante ni da nga yaakaar ni suuf si la ñuy pële, ya nga yaakaar ni ñii ay malaaka yu génn ci kaw suuf si la. Demal kër Siteu, ma nga fees del te Siteu new fi. Xam nga maa ngi doon dégg ñu naan audio bu fiche. Bu dee ci tarkindaa yi, bu ma tëddee damay nelaw. Bu doon caaree gii mbëre fii bëre ñu ne vidéo kii.
Audio fuité na fi.
Fii dama koy gëm, bu doon 10 dama koy gëm.
Looy wax nii?
Waaw, bu doon caare géej gii la, bu doon 10 wala 15 dama koy gëm. Mais tarkindaa yi rek, tarkindaa yi ma gis dañoo suudewu nekk benn, ku laal keneen laal nga ka ca des. Man loolu laa gëm ci ànd. Ndax combat Reug Reug bi passé rek contre Sa Thiès, ah, am na ay champion yoo xamante ni fii lañ ne dañ doon vocalante ba vocal bi egsi ci man. Ne waaye Reug Reug daanu ca démb di ñu di bëgg a rey nit ñi, te fii lañ dëkk, ay doomu caare. Moo tax ma ne bu doon caare gi dama koy gëm. Ay nit bu ñuy ànd dañuy àndante Yàlla. Xam nga lan laa gën a bañ ci àdduna mu mënul war sama nawle.
Mais Mais xaalis nan la la Boy Niang di invité ki ngénteem ñëw?
su ma ko nar a def, Yàlla na ma Yàlla jël. Daaw la ngénte woon ci waxtu yi.
Waaw.
At mu ne ngénte, man loolu ma ko mënta supporter.
Ah, yow looy wax nii?
Waaw, at mu ne ngénte.
Parce que Cheikh Niang nee na ma Xaadim na fàttaliku keroog bi muy tagg ceebu Caroline ba. Démb Cheikh Niang lii la ma wax.
Xam nga nag Cheikh Niang moom mooy wax ma wax.
Waaw.
Le 24. Le 24.
Waaw.
Laax bu tàng jër dina ko lekk. Man ceeb boo xamante dafa weseng, ah, amul xorom ah.
Ndey Mari, Ndey Mari.
Ceeb bi xorom si ëpp, xaw ma paanu xorom la, xaw ma ragros la ko ñuluge, xaw ma.
Jabaru Boy Niang.
Bi ñu ko gis noonu ak li muy jekk noonu di rafet kaar, macha Allah. Maa ngi ñaan nag doom ji Yàlla na dund ba am ndey ak baay.
Seydina Mohamed la ko tudde.
La ko tudde, muy ku mag ndeysaan.
Ndeysaan, macha
Def na lu rafet. Maa ngi dund ñaan Yàlla doom ji Yàlla na dund ba yóbbu ba yóbbu baay bi mag.
Wallaay baay ji démb Seede na lu rafet ci moom.
Waaw, maa ngi ñaan ya gis nga tey mën naa wax ci Boy Niang tuuti nag.
Ndeysaan.
Gis nga lii lépp ci yaayam la. Aana.
Yaa ko judd lu de.
Lii lépp ci yaayam la, Aana.
Aana ndeysaan.
Aana suñ fàttali ko pendant 15 ans ci kanam wala 20 ans.
Ndeysaan.
Bi muy dëkk fii ginnaaw raay Nga xam ne aana Yàlla mën na lu ne. Loo xaarul du la fa, loo xaarul rek du la fekk.
Ndeysaan.
Yaa muñal baayam. Toog xaar xaar ko moo tax mu fekk la fa de. Man dama cee xam lu bëri.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi, première soxna si ma naroon a njëkk a takk, yaay booy ñaam yi moom ma ko naroon a may.
Ndeysaan.
Muy aana, mu nekk nit ku baax, yor pusoom di ñëw rek.
Mais kon yow yàgg déggul, yàgg ngeen ah.
Yàgg nañ, ñoo daan ànd mbapat. Déggool jour bi ko Tyson di daan fële jak saaw, ñun ñoo àndoon. Man maa ñëw dëkk Tyson, Tyson ànd ak Ndongo Mbaay, sol benn tërë ak ay.
Ndongo Mbaay.
Waaw.
Bu Baaba Maal.
Bu Baaba Maal du ànd ak moom. Dañuy yàgg, ñun dañoo yàgg ànd, man, Max As Mbaye, xam nga, ñëm bil, xam nga. ñoom Àll Guèye.
Waaye Bil, Ndeysaan, Bil.
Waaw, bil bu ginnaaw raay, ñoom ñëpp samay grand lañ. Xam nga, dañuy yàgg ànd, ànd bi rafet. Xam nga, tey kon loolu mën naa ko seede ci aana yaay Boy Niang. Dafa nekk nit ku baax, jàmbaare, ba mu toogee ba léegi defarul toogaay.
As mooy bàyyi Pokola.
Moo tax tey jii li fekk ko fi.
Ndeysaan.
Di nuyu tamit Kumba Balde.
Kumba, waaw.
Doomam ji Yàlla na dégg roi. Doomam ji Yàlla dégg roi.
Ndeysaan.
Ndax àdduna tamit lii rek lañ fi am. Mais jabar Boy Niang it ku baax la.
Waaw, ku baax, xale bu yaru.
Ndax koroog ba ma fa demee, toggal na ma ceeb bu ne, mais ceeb bi daa saf xorom. Ba pare ceeb bi ci li ci am ba pare ceeb bi boo ko dakkee day bàyyeeku. Mi ngi mel ni nga fekk ci saako ceeb buñ togg rek nga dank ci ceeb, noonu la meloon. Ceeb bi daa wees ak te neexu.
Xanaa looy wax nii?
Waaw, moom fa la ko fekk.
Yaay Seydina Mohamed ngay waxal de.
Waaw, ah, fi mu ne nii nag moom comme yaay mooy yaay moo jur doom tudd ko gën di mbindeef.
Waaw.
Ah, wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal rek sëy bi Yàlla na barkeel moom itam.
Non, boo ñaar dina la yónnee yéeli maam.
Waaw, sëy bi Yàlla na barkeel. Xam nga, di ñaanal tamit aussi bàyyi liir bi ak yaayi liir bi. Yàlla nañ dund ba mu leen yóbbu mag.
Amiin, amiin.
Ci barke Seydina Mohamed. Ndax lii tamit dafa neex, nga jur doom tuddee ko Seydina Mohamed.
Ah, neex na.
Xam nga, te xam nga làmb ji tamit aussi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mën nañu mbalagante, mais mënuñu waxante ay saaga ak ay yooyu, mën nañ ko teg de côté, mën nañu waxante lu ne. Man damay bëgg ñi ñëpp, xam nga, waaye nag maa ngi lancé appel suñu chef de quartier bii, kuñ ci mën a dimbale. Xam nga, ministre de l'Intérieur, ku ñu mën a dimbale ci suñu chef de quartier bi nga xam ni dafa mbëkki, kuñ ci mën a dimbale, ndax njaboot gi man lu fi xew rek ci koñ bi man la ñuy ñëw laaj ma. Xam nga, lu xew ci koñ bi man la ñuy ñëw laaj ma, di wax ni Madoune réew mi, ah Madoune, réew mi nag dafa nekk ci ay loxo yu bees.
Waaw.
Waaye tamit metti na.
Metti na lool.
Sérieusement parlé, Madoune.
Ah, Moustapha Thiam de, Moustapha Thiam bu Modou Lo, communicateur Modou Lo bi, loolu la wax.
Waaw, non, sérieusement tamit réew mi metti na. Maa ngi ñaan Sonko ak Jomaay, lépp lu ngeen mën a góorgóorlu ci askan wi rek doyul. Ndax da ngeen xaw a bëri ay noon tuuti. Xam nga, tey lecture lañ waxoon. Xam nga, jub, jubal.
Jubanti.
Jubanti.
Waaw.
Yéen a ngi ci, waaye nag bu leen fàtte askan wi. Ndax réew mi boo génnul ci askan wi doo mën a xam li nekk ci askan wi.
Wallaay dëgg la.
Kon tamit comme nañ leen may rek, yàggatul. Ñu ngi ci campagne, bu campagne bi jeexee nañ jublu ci askan wi, jublu ci réew mi, xale yi liggéey, réew mi naataange, ndax réew mi kat il est temps mu jaar yoon nag, Madoune. Waaw.
Xaaral nuyu ma nag sama jigéen ji, léegi lañ tase Queen Biz, ndeysaan.
Waaw, Queen Biz ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Moom it yàggoon na ci projet bi de. Nañ ko gëstuwaay.
Waaw, Queen Biz moom, waaw, Queen Biz moom dafa yàgg ci projet bi nag, ndeysaan.
Wallaay, xeex na ci de.
Queen Biz, waaw, xam nga dafay nekk nit koo xamante ni tamit nit ku am valeur la.
Wallaay, wallaay.
Waaw, mën a def, xam li muy def. Xam nga. Ba pare mën li muy def, te moom it yàgg na xeex ngir projet bi. Kon tamit nañ ko gëstu. Maa ngi ñaan Jomaay nañ ko gëstu. Man sama jigéen la, sama rakk la, ndeysaan, Queen Biz. Dafa baax, nekk nit ku baax, nit ku am valeur. Di nuyu tamit kii Soxna Diouf mu Sëñ Fallou.
Waaw.
Waaw, Soxna Diouf.
Waaw.
Daba Diouf mu Sëñ Fallou.
Waaw.
Kooku tamit maa ngi koy nuyu ak Daba Sëy. Ndax ñoom, waaw, Daba Sëy, ndax ñoom Daba Sëy programme bu moo sam Daba Sëy moo koy way.
Waaw, Daba Sëy.
Ak sama yaay Soda Mama. Moom it maa ngi koy nuyu bu baax.
Fatou Géwél.
Waaw.
Ndeysaan.
Fatou Géwél, ah, sama chéri. Sama chéri, sama xarit. Nga xam ne moom jamonoy petit laa la woon, dañu yàgganu. Fatou Géwél ndeysaan, Fatou Géwél Diouf, taalibe Serigne Touba bi Xaadimu Rasuul. Ak suñu yaay ki ne la Mambamba. Moom it sama yaay ak sama yaay soxna Soda Mama. Xam nga ñoom samay xarit lañ. Xam nga ndeysaan bi may bëri Moustapha Guèye, Soda Mama daf ci wane njàmbaarte. Boobu ndeysaan suñu yaay xaar ma jaaga doon supporter Moustapha Guèye, xaar ma kii Soda Mama di ma supporter ngir jëmmi Serigne Touba. Xam nga kon nga xam ni làmb day war a boole mais warul tàggale. Ñoo ñëpp samay nit lañ, samay jigéen lañ. Xam nga te maa ngi leen di ñaanal Yàlla seen baat yi wér. Mais Queen Biz moom dañ ko war a jàppale, taxawu ko. Xam nga di nuyu Mara Dieng.
Waaw, Mara ndeysaan.
Waaw.
Grand Mara.
Mara Dieng di ko nuyu bu baax. Di ko ñaanal jàmm. Lan lami di Youssou Ndour. Di ñaanal nag na wax nag nañ préparé nag la set. Ki nga xamante ni mooy Wally Seck. Dafa war a dem Paris.
Waaw, démb ñu nga woon këram.
Waaw. Xam nga nag Wally Seck dafa war a dem Paris, sama doom. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na baat bi wér.
Amiin, amiin.
Yàlla na sut baayam ay fan. Waaw, xam nga te.
Te aussi tamit ni mu taxawoo Bougane, noonu rek la war a mën a taxawoo, ndax bul fàtte ni ay doomu Bougane ay jarbaatam lañ.
Kay mbokk.
Waaw, wax mbokk.
Loolu deret la moom.
Loolu deret la quoi. Te wax na ci wax ju rafet, wax na ko ci Bougane, wax na ko ci Sonko.
Mooy doon sax.
Xam nga lii la ñuy doy porte de voix. Wally, Wally, c'est que nit ñee ko xamul, mais kooku il est le meilleur.
Waaw, il est le meilleur.
Il est le meilleur.
Baax la ndey.
Sama mooy Mohamed Seck.
Waaw, Mohamed, waaw.
Imaamu kër gi.
Waaw, Mohamed.
Ak Aline Badara ak Thiat, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Yàlla ngeen sut seen baay bi ay fan.
Amiin, amiin.
Xoolal rek, Wally Seck dafa yor responsabilité bu bëri. Yor sa jiite sa famille baay ba pare, yor sa orchestre, jiite mbooloo. Yàlla na la Yàlla may téeñ bi, Yàlla na tiim bopp bi rek te bu mu ko laal ci barke Seydina.
Aj Xaadim, looy tëjee ak looy dénkaat Malick Ngom ba léegi?
Malick, li ma koy dénk rek mooy Madoune. Na fédéré. Na yemale ñëpp. Bul xool ni kii àndul ak woon moom, kii ànd na ak moom, kii àndul ak moom. Su ko defee rek day juum, day indiwaat tendance ci làmb ji, ndax làmb ji ñun ñëpp a ko bokk, kenn moomu ko. Te xale la, jeune la, te dañu am ci moom yaakaar. Ndax boo dee seet, amoon na ay anciens gloires yu fi nekkoon doon xëccu CNG. Bëre ci làmb, def ci làmb lu ne te joxuñu leen ko. Moom mu yoroon arbitre ak soufflé rek di boole di tàggale. Tey ñu dem ba jox ko ko mu diriger ko. Kon na xam ni Yàlla rek a ñëw. Comme nag Yàlla ñëw, Malick, yemaleel ñëpp. Bul xool ma Sàmb, bul déglu ma dàmb, bul déglu dara. Lépp loo xamante ni war nga koo def, koo xamante ni am na xel, soo ko dégloo mën na laa indil xel mu rafet te sell te avancé loo làmb, déglu ko. Loolu rek laa lay ñaan. Di nuyu nag Baye Bamba ak Rasoul.
Ay jàmbaar ci.
Dëj dëpp gi.
Ay jàmbaar.
Suñu baay bi, Yàlla na ko Yàlla may wér. Di nuyu Baye Bamba ak Rasoul, suñu xarit Madoune, sa xarit, sama xarit, xaritu Sénégal.
Bu baax.
Di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, teraangay àdduna ak teraangay àllaxira. Di nuyu Sana Camara, le grand professeur ci Amérique. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm mook soxnaam Adama ca Bordeaux. Moom it Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ki nga xamante ni tey mooy moo Njaay directeur yi tamit, Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Waaye moo Njaay.
Waaw, ki nga xamante ni tey jii tamit mooy Laay Pata Fora. Doomu Borom ndawal yi nga xam ne ku bëgg yàpp wu bees, demal ba Fora.
Laay Fora, borom ndawal yi.
Boo demee Fora fii ci jàmm gën, soo laajtee Laay Pata Fora, yàpp wuñ tamponné la lay jaay bu bees tàq. Moom rey léegi ay nag lay daaneel, rey léegi, jaay léegi.
Looy wax ni?
Wallaahi, di nuyu Sénégal gépp. Xam nga, di nuyu Bamba ak Rasoul ak jumeaux yi, sama doom yi. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Yàlla na ngeen dem ba sut seen baay ay. Ba di seen baay doon def, ngeen def lu ko duubal ba di ko duubal. Ngeen na bàyyi noppalukul fi ne ni toogal rek, jaamu Yàlla lañ la soxla. Loo bëgg ñu defal la. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Xam nga, réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Lii nu jaan nag. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.